Mbokk mi, dama seetaan benn vidéo am léegi, mu ne kilifa gu mag moom moo ko wax ne ko le 29 bii di ñëw, bu ko Macky Sall autorisé wul président Ousmane Sonko def marsam, wala président Ousmane Sonko bàyyi marche bi nga xamante ni tey moom lay woote, rey yu bëri dina am Sénégal quoi, dinañ fa rey ñu bëri. En plus ñu bëri dinañ fa ñàkk seen alal, dinañ sàcc seen alal. En plus ñu bëri dinañ ci dinañ dinañ ci dinañ dinañ dee quoi, dinañ fa ñàkk seen bakkan. Frère, xam nga lan lañ leen di wax yéen? Maanaam yéen ngeen noppi, ngeen tëj seen gémmiñ, parce que yéen nekkeewu leen Sénégal lu dul di dundee deretu askan bi. Seen genre yi, yéen ak politiciens yi, yéen a yem, parce que askan bi ngeen di sàkketoo ci seen plateforme yi ngeen yor, naan askan bi moo tax ngeen nekk fi. Te pourtant seen plateforme yooyu noonu amul benn vidéo boo xamante ni tey def ngeen ko fa pour askan bi. Yow Buuse, yow ak Abba ak Ñaaxarañ Lo ak ñeneen ak ñeneen, kenn du dugg seeni compte Instagram wala seeni compte TikTok fekk fa seen vidéo boo xamante ni da ngeen fa nekk di waxal sénégalais. Jamais de la vie, amul, amul. Da ngeen di sàkketoo sénégalais yi nag, di naan seen deret. Pourtant xoola ñooñ nga naan ñoom ñoo war a dee, wala ñooñ nga naan bu leen génn ndax bu ngeen génnee ñàkk seen bakkan, ñooñ ñooy jëlaat seeni téléphone, toog ci plateforme yi, ñëw di la suivre, di suivre say morom, di leen may weccet bi ngeen am di ko dundee. Ba tey Sénégal jarulu leen ngeen di génn, yéen di toog ci mbedd mi di xeex. Yéen ñu mel ni yéen, Sénégal jarulu leen ngeen di génn ci mbedd mi di xeex, parce que lan la? Am ngeen opportunité boo xamante ni tey lu ngeen bëgg mën ngeen ko am. Chaque jour yaa ngi génn ay passeport, naa man passeport américain laa yor, keneen ak di wax, parce que lan la? Am ngeen li ngeen di am ba pare. Ndaw ñi nga war a xamante ni ñoom ñoo war a génn tey di xeex, Sénégal bu naat la ñuy xeexal, mais nekkul tey seeni intérêt bopp. Parce que tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy génn seen ci terrain bi di xeex, bu doon seen intérêt bopp kese kese, mën nañ dem feneen foo xamante ni mën nañ fa def loo xamante ni tey dinañ am te duñ xeex. Sénégal la ñuy xeexal, na deret tuuru, na ñëpp dee. Bu fekkee Macky Sall pare na pour jaar ci kaw askan bi, bu fekkee Macky Sall pare na pour tuur deretu sénégalais yépp pour am troisième mandat, pare nañ pour jox ko suñu deret mu tuur ko soog a toogaat Sénégal. Yow nag Sénégal jaralu la ko. Xam nga nag lan lañ bëgg? Ngeen noppi. Suñu manifestation sa yoon nekku ci. Nee nga doo APR, doo Sonko, loolu suñu yoon ndeyam nekku ci. Lijjanti wuñ yow lan nga. Ñun xam nañ yéen ay lan ngeen. Ñun yéen xam nañ ay lan ngeen. Ci réseau yi ngeen di nekk di sàkketoo Serigne Touba, di sàkketoo ñeneen ak ñeneen, di duul pour am alal. Te li ngeen nekk, Serigne Touba nekku ci woon. Li ngeen nekk, Serigne Touba xamu ko, parce que yéen foog caaxaan ngeen di dooleel, te Serigne Touba xamuloon foog caaxaan. Suñu manifestation laajuñu leen yéen lu ngeen di wax. Yéen fecc ak way ngeen fi nekkee, dem leen ngeen eggali seen fecc ak way, ngeen bàyyi ñun ñu xeexal suñu Sénégal. Tëj leen ndey seen gémmiñ yi, kenn laaju leen, soxlawuñ ci yéen xalaat.